Eh, kaay leen ngeen julli yéen. Ma ni waxtu bi jot na, génn leen ngeen ñëw julli. Yéen kenn xamul ay doomu jullit ngeen, kenn xamul loo leen doon. Nit doo doonee dara dañ ciy farluwaay. Génn leen ngeen ñëw julli. Ah, ñàkk jom bay bugg a dee. Ni ngeen def doon demee ba am seeni doom, Fatiha falaxe naa si sax da leen di të. Ma ni ngeen génn waay. Ah, génn leen ngeen ñëw julli wala ma leen di fekk foofu. Waaw.
Waaye paa bi daa soof saa ko ñu fi yegg nag ay ñëw julli fii, kenn julli bi. Man damay seetaan match. Ah, sama soof bi ma dee ma seetaan match bi ay Coupe d'Afrique bi sax. Waaye Sénégal dañoo ñàkk jom, dañoo kenn ñeex da seetaan ñoom ñu jël Coupe d'Afrique, ñu jël coupe de lii. Ah, jël coupe du monde sax ñu jël sax kul. Waaye ndekki li yow ñu yeewoo nga ne yow yàgg na am fi fekk ndekki jeex daal, ndox ma naan, ndox ma naan, ndox ma.
Papis Boy, mais Papis Boy, te ndékki yëpp ngeen jeexal ah.
Ah waaye naan ndox moom rek bàyyi.
Yéen booy naa leen du ma de bàyyiwu leen fi dara sax.
Waaye ndox moom rek ah.
Waaw, du ndox kese kay ak café. Waaw, baax na. Paa bi lu muy wax noonu booba léegi?
Waaw, naa yéen julli nii kenn julli. Julli paa bi dañuy julli, xam nga fay télé bi ñu dem julli. Man maa ngi julli sax, xam nga paa bi julli mu nekk dañuy xas, di xas rek wax. Waaw, man ma ay xas ma jëm a réew la, xam nga fay télé bi julli.
Waaye yow da ngay julli ah.
Waaw, waaw, julli, paa julli.
Ah, man waaye julli ma de. Waaye julli wu ma de, julli wu ma laa wax. Booy julli ji nga dem. Ah, paa bi dafa soof. Dox ak ndawam ba mu jeex mu bëgg ñoo yàqal ñun. Amul sens.
Ana mun naa yow?
Mun naa mi ngi nii ñëw gars yi, fekk ñu ndékko bi jeex, fekk ñu ndékko bi naan waaw ñu julli.
Du génn julli.
Waaw.
Wa kii damay fonto. Négal négal négal, ma fekk ko.
Moom dafa sob nga demee bolok ngan yi ñoom.
Waaw, gone gi la yow, génn nga julli. Gone gi. Gone gi yow doo génn.
Waaw, non, yow ko arrêté.
Yow xaraamata njaay yi rek doo génn.
Mais père, looy wax ni booba léegi?
Jëw xaraam yi nga topp ñun sa baay moo ñu tardé, ñoo ngi nii dañoo ba dañoo yàqu.
Mais père,
Ancien combattant lañu woon ci sa génnal nga julli.
Père, man lii la.
Maa ngi dem ah.
Waaw, bàyyi ma nga naan maa ngi.
Gi nga bis boo julliwul tey doo jàllale danga ko ceeb sa gémmiñ gi.
Ii père, bàyyi loolu, bàyyi li nga wax.
Lu leer laa lay wax ah.
Damay àndee sama yaay moo toog
Xam nga ni man lu ma wax man du ma dellu ginnaaw.
Lan damay àndee père.
Bis boo génnoo nga julli ji doo jàllale dank ceeb laa la wax sa put gi.
Waaw père, bëri nga wax, demal demal.
Ah.
Bëri nga wax.
Li yëpp boo ci laal rek mu fay dem kër yaayam naa ma ay 10 jours rek 5 jours.
Te julli julli bu dee jeex sax su julli ah.
Xale yu ndaw ñàkk jom, koo ci julli loo rek mu ne du julli. Waaye baax tey di nga bëgg a añ mu tëral. Waaye yow lii mooy lan?
Waaw, man lii laa am ne, man lii laa jullee, man lii kese laa am.
Yow lii la ñuy jullee.
Waaw, man lii laa am, man lii laa tilim waaw, sama yaay fóot.
Waa baax na, jugoon julli yaa tane ku bon kee ci biir ne du julli. Baax na. Aja kaa baax na di dem.
الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا قدرا يا إمام الأنبياء
Sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
أنت في الوجدان
Allahu akbar.
أنت العينين ضي أنت عند الحوض
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sami Allahu liman hamid.
يا حبيبي يا محمد يا نبي عليك يا رسول عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
عليك يا حبيب سلام عليك.
Oh père, yow deux rek ak julli, n'est-ce pas di?
Yow xale bi la yow yabaate nga de, sa ñaari raqay bàyyi ngay tudd ah. Du ñu ngi nii saa yoo demee fële xaw ma pope ngi lañ koy xaw ma julli bu saako ñaari ràkk la ñuy julli.
Papa wax na dëgg.
Mais tisbaar na di am da.
Eh, man ni soo yoon new ci laa wax, damaa xiif.
Man ne dama doon àbb si bolok pour julli ji, mais bàyyi naa ko sax.
Waaw, lii yëpp seen yaay moo ko waral, soxna Aram moo waral lii yëpp.
Tee añ bi ba 3 heures, julli sax doo ko mun na xiif. Ah, xam nga lii du yoon.
Eh, xoolal Papa.
Waaye baax na.
May ñu yaa yow guddi bi nga dem di doxaan.
Déggal.
Sa karagu sax bi doo ko war ñu Yàlla isa xam nga ne waxkat yëpp banque na ndax yow.
Xale doom man.
Faral xoolal, doo faral di jaar si warkat yi sax tuuti pour ñu la gis nga xam ne ñoom ndax dañuy xaw am xaalis.
Waaw, man damaa jommi wala lii lan la?
Papa, doo ko ci kii nii.
Lan la? Eh, kan lan?
Moom mu fekk ma may football, mu ñëw dooma.
Xanaa daa doom sama benn doom bi tuuti bi ñu naan dañ koy doon de. Demal ba mu laalaat la rek nga ñëw ci man, demal.
Fii ku mu fi dal dañ koy duma ñun, man amoo jotu xeex de, fii ku mu dal ñu koy duma.
Yow nu tax nga bon? Kii di xale, amul dara lu dul 1 at ak 7 weer. Ah, xam nga lan la? Kii na ngeen ma ko bàyyi naa, bu ko kenn laal, yéen a ngi may dégg.
En tout cas ku toog na nga ko seer man.
Laal ko xool, doo ko laalee xam ni ba ma doom karaté maa ngi ci ba léegi. Temps yi may karaté maa ngi ci ba léegi. Gisoo sama loxo yi nii? Da ngeen a defee ni damaa toog nii rek. Temps yi may karaté ma ni maa ngi ci ba léegi. Dama laal ko rek nga seet.
Eh, kii lu muy def fii? Eh, fii suñ buntu kër la.
Yow réew nga.
Eh, fii suñ buntu kër la.
Eh, kii réew, kii du ma ko ñuus.
Eh, fii suñ buntu kër la.
Kii du ma ko
Waaye loo def nii?
Waay, bu ma soxal pa eh.
Yow xam nga li ngay def? Rey ko. Violation la domicile nga def. Ah, violation la domicile nga def. Acca, violation la domicile nga def. Xam nga li ngay def nii?
Papa, yow ma jàngal ay kii moom.
Kaay ma lay jàng naan la nii del def nii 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 nii. Waaye yow xam nga sa papa mi ngi si ba léegi. Sa am naa nii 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 nii.
Purchase your tracks today.
Yow yaa yara di ko, yow da ngay daaji saa bunt bi yow.
Woo papa, man bii xeexuma ci de. Xoolal kii mbër mu ngam, man xeexuma.
Waaw Moustapha, yow la ma la jàngaloon fu mu la jaar?
Bii àggu ci, àgguma ci bii.
Yow papa, yow toujours ci sa yow.
Ah.
Toujours ci sa yow.
Ma ni nga ba sëñ bi, lu xew?
Da ngeen def sama frère bi?
Kii.
Da ngeen jot ak moom?
Kii nii, kii dara.
Lu tax ngeen koy duma ba di ko gaañ?
Kii la de. Jugal, jugal, jugal.
Papa, papa.
Kan la nga ne?
Kii la, kii. Kaay, kaay.
Man de.
Waxal lu leer laa wax fii, balaa ma fay jógee naa damaa bëgg a am lu leer. Nga ànd kii kee. Kan ak kan la?
Ah, kii la ak kële Mamadou ma ne ci biir.
Na génn.
Mamadou, yow génn ñi nga.
Lan la?
Mais père, lan la? Yow génn ñi ngi rey sa baay. Yow armée Sénégal gi yëpp kii nii day xoolal kii ni mu toll ñëw bëgg a tas sa kër baay gi nga ne ci biir topp sa téléphone bii rek. Ñaar ñii la, ñaar ñii.
Ñoo lañu dem.
Waa doo ma fi bàyyil kenn sax.
Añ bi nag, añ bi nag paa.
Xale bi ñu tam yow laa wax.
Waaye nag ceeb bi gën a sakkan.
Fañ dem am.
Dégg ko moom man na rek lay lijjanti ñi ngi rey sa baay bi ngay lijjanti.
Awal nii laa wax.
Xale bi la wax. Xale bi la wax. Non, non, du ma de, du ma de. Ba fi sa kii la.
Waaye
Du ma.
Awal ni yow.
Du ma.
Waaye man nag kat lii xaar ma dem lijjanti ko wala muy gën a sori fii.
Woote jàmm duñu xuloo, ku la jëppi woon ko life bi amul solo.